بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu nangul ñu suñuy koor, nangul ñu itam suñuy taxawaay, defal ñu tawfiq itam bañ mottali des ci koor gi ci jàmm ak salaam, te mu nangul ñu jaamu Yàlla yañ cey def yépp. Suñu jataay bi itam mu boole ko ci jataay yi mu gërëm, yi nga xamante ne dañoo dajaloo ci néegu Borom bi subhanahu wa taala ngir fàttalante lu aju ci suñu wàllu diine. Xam ngeen ne mbokk yi, jàngal doomu aadama yi, xamal leen loo xam ne xamuñu ko woon, dañ koo réere, loolu ci jaamu Yàlla yi gën a mag la bokk. Jàngale ci jaamu Yàlla yi gën a mag la bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis yu bari yoo xamante ne tagg na ca ki nga xamante ne mooy jàngal nit ñi lu baax, loo xam ne réere nañ ko, xamuñu ko, ñu jàngal leen ko. Jàngale nag dafa am ay yoon yu baree baree bari yu ñuy jaar ak ay méthodes yu baree bari yu ñuy jëfandikoo ci jàngale. Bokk na ci xeetu jàngaleen yi ñuy def mooy jubbanti njuumte yi nga xamante ne nit ñi dinañu ko def. Bu nit ñi juumee nga jàngal leen, jubbanti leen, loolu ci xeetu jàngale yi la bokk. Waaye jubbanti njuumte yi nit ñi di def itam, loolu dafay dugg ci laabiire, laabirante ci diine. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal nañu ne diine lépp laabirante la. Jullit bu nekk dafa war ci moom muy laabiire mbokk jullitam. Bokk na ci laabiire ko nag, bu duggee ci njuumte nga jubbanti ko, wax ko nam war a def. Waaye itam jubbanti njuumte yi nit ñi di def dafa dugg ci li ñuy tudde digle lu baax ak tere lu bon, ci lay dugg. Donte nag lu bon moo gën a yaatu njuumte. Am na njuumte yoo xamante ne du dugg ci munkar, du dugg ci munkar, waaye teewul njuumte la loo xam ne li gën mooy ñu soppi ko. Kon daal jubbante ay njuumte yoo xam nit ñi dañ ciy tàbbi, loolu dana dugg ci buntu diglante lu baax ak terente lu bon. Te xam ngeen ne jullit ñi li leen wuutaleeg naafeq yi mooy ne naafeq yi dañuy digle lu bon di tere lu baax. Jullit ñi nag ñoom dañoo méngoo ci seen biir, bëggante ci seen biir, jàppante ci seen biir. Loolu moo tax dañuy diglante lu baax di terente lu bon. Bokk na ca kon jubbanti nit nekk ci njuumte, nga jubbanti njuumte loolu mu nekk, loolu kon day dugg ci tere loo xamante ne lu bon la. Xam ngeen ni itam bu ñu xoolee Borom bi subhanahu wa taala ci Alquranul Karim, bariwaana bu mu jubbanti ay njuumte yoo xamante ne jullit ñi tàbbi nañ ci. Kon loolu manhaj rabbaani la. Borom bi subhanahu wa taala ci boppam moom moo ko njëkkee wan ñu yoon wi ne ay jullit bu ñu tàbbee ci njuumte dañ leen a war a jubbanti. Gis nga bi nga xamante ne jullit ñi ñi ngi daan jéggulul seen waajur yi nga xam ne dañoo faatu ci ak kéefër, Alquran dafa ñëw jubbanti leen ne: maa kaana linnabiyi walladina amanu an yastaghfiru lilmushrikin walaw kaanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashaabul jahim. Mu ne ab yonent ak ñi nga xam dañoo gëm, jaaduwut ci ñoom ñuy jéggulul ñi nga xamante ne dañoo faatu ci ak yéefar, ginnaaw bi mu leen leeree naññ ne ñooñu ña nga ca safara, ndax ku faatu ci ak yéefar kooku amut luy ñuy werante ci ne safara la nekk. Ba nga xamante ne lenn ci jullit ñi dañoo toog Màkka, nanguwu ñoo gàddaay ngir ngant, ngir ngant, ndax seen alal ak lépp ma nga Màkka, buñ ko fa bàyyee day metti ci ñoom, ñu toog ne duñu gàddaay. Alquran dafa wàcci Jubbanti njuumte loolu ñu def, ne leen: inna alladina tawaffahum almalaikatu zalimi anfusihim qaalu fima kuntum qaalu kunna mustadafina fi l ard qaalu alam takun ardu llahi wasiatan fatuhaajiru fiha fa ulaika mawahum jahannam wa saat masira. Mu ne ñi nga xam ne malaaka yi dañ leen a faat di jël seen ruu, fekk ñi ngi tooñ seen bopp. Ñu laaj leen: waaye yéen ci lu ngeen nekkoon? Ñu ne: ah, ñun day wax dëgg Yàlla, gëmoon nañ Yàlla, bëggoon nañoo gàddaay, waaye ñun dañoo néewaloon doole, moo tax ñu desoon ca kéefar ga nit ña nekkoon ngir maslaa ak ñoom. Ñu ne leen: waaye ndax du suufas Yàlla yaatu woon na? Bu fekkoonte ne mënu leen a dund foofu seen diine, lu leen fa teewoon a génn dem feneen foo xam ne da ngeen fa mën a dunde seen diine? Naka noonu itam ci yenn ci exemple yi ñuy jël rek ci Alquranul Karim ak ni mu daan jubbanteeg njuumte yi nga xam ne moo daan am ci jullit ñi. Benn bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon xutba. Bi muy xutba boobu Madina, dëkk bi metti woon na lool, jafe-jafe ci wàllu koom am fa ak wàllu dund. Ñu jékki-jékki siiwal ne am na genn gawar gu jóge Sham, maanaam jóge yore ab dund war koo jaay si. Ñenn ci nit ñi mënatuñoo xaar ba xutba bi weesu, ndax dañuy jàpp ne bu weesoo gawar googu duñ leen rëcc, te jamono jooju yëpp ñu ngi toogoon di ko xaar. Ñu daldi bàyyi xutba ba dem ca alal ja xëccoo ji fa. Alquran daal di wàcc ne: wa ida ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka qaa'ima qul ma inda Allahi xayrun min allahwi wa min altijara wallahu xayru raziqin. Mu ne bu ñu gisee am yaxantu wala loo xam ne sax caaxaan la, nee na ñu daal di daw ñoom ñëpp jëm ca, bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi leen di jàngal diineem. Ñu ne le borom bi ne leen: ñoom xanaa dañoo xamut ne la nekk ca Yàlla moo gën fuuf, moo ëpp solo fuuf loolee nga xam ne moom la ñuy daw di ko njëkkanti ji ci wàllu àdduna, te borom bi subhanahu wa taala moom mooy ki nga xam ne mooy xéewale. Kon ci loolu itam ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaar. Moom itam saa yu masaana gis njuumte ci saxaaba yi, ci jullit ñi, mu daal di jubbanti njuumte loolu nga xamante ne tàbbi nañ ca. Loolu nag moo tax comme jullit ñi dañoo war a roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu war a xool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yan méthode, yan yoon la daan jaar ngir jubbanti njuumte yi nga xamante ne jullit ñi dañ ci daan tàbbi. Ndax kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoon wa mu jaar mooy yoon wa gën, ndax yoon wala woo xamante ne nii daf koo jële ci Alquranul Karim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam lépp lu mu def dañ ko ko wax yu. Kon méthode ya mu jëfandikoo mooy méthode ya gën a jub, mooy méthode ya nga xamante ne mooy yu baax bu ñu fekkente ne bëgg nañoo yar aw nit, bëgg nañ leen a jubbanti. Te itam bu ñu jaaree ci yoon wi nga xam moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon jaar ci jubbanti njuumte yi ak yar doomu aadama yi, loolu boobaa ñi ngi roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax borom bi subhanahu wa taala moo ñu digal ne na ngeen roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy seen royteef. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Bu ngeen bëggee royteef fu rafet, dem leen wëri ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag royteef woowu ci suñu wàllu jaamu Yàlla yépp daf ciy dugg, suñu wàllu jikko daf ciy dugg, waaye itam nan la ñuy yare, nan la ñuy yare daf cee dugg, ak nan la ñuy jëflantee ak doomu aadama yi ci seenug wuute. Loolu lépp mën nañ koo jàngee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon méthode yi gën a jub, yi gën a baax, bu fekkente ne dañoo bëgg a yar, mooy ñu xool méthode yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jëfandikoo, ñu jëfandikoo ko. Kon loolu moo tax thème bi am solo, ñu war a jàngat lenn ci yoon yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko jëfandikoo ngir jubbanti yenn ci njuumte yi nga xamante ne doomu aadama yi daanañ ci tàbbi. Kon thème bi dañ koy tënk rek ci ñetti tomb. Tomb bu njëkk bi ñu wax Lenn ci li nga xam ne mooy sabab nit ñi di dugg ci ay erreur léeg-léeg. Beneen tomb bi ñu jagleel ko ay mbir yoo xamante ne ay itibaaraat yoo xam ne nit ki nga xam ne mooy jubbanti erreuru ñeneen ñi war na koo bàyyi xel. Beneen ñetteel bi nag, te moom la ñuy mujje, mooy dinañ tudd lenn ci yoon yi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko jëfandikoo, daana ca jaar ngir jubbante njuumte nit ñi. Kon li ñuy tàmbalee mooy ahamul asbaabi fi xuduusi al axtaa, yan mooy yi ëpp ci yi nga xamante ne mooy puusi nit ñi ba ñuy tàbb ci ay njuumte ak i erreur. Parce que loolu itam nit ki war na koo xam, ndax booy jubbanti mbir war ngaa xam mbir mooma lu ko indi, lan mooy sabab ba. Ndax boo xamut la ko waral, boobaa day jafee saafara. Bi njëkk ci yi waral nit ki di tàbbi ci njuumte mooy aljahl, réer. Réer mooy li ëpp luy tàbbal nit ñi ci ay njuumte. Moo xam njuumte la ci diggante ak seen boroom wala njuumte ci diggante ak seeni moroom. La koy waral mooy ñàkk a xam. Ñàkk a xam moom mooy waral lu bari nit ñi di dugg ci ay njuumte. Moo tax Cheikhul Islam nee na yu xaraam yi yépp, moo xam ak kéefar la wala kàccoor la, yi nga xam ne àggut ci ak kéefar wala ay mooy Yàlla la, nee na yu ci bari jaam bi bu koy def, li ko waral mooy benn dafa réer wala daf caa am aajo. Moo tax jaam bi bu fekkente ne xam na mooy Yàlla googu mu nar a def wala lu araam loolu mu nar a def, xam na lor ya ko cay fekk ba noppi itam amu ci aajo, ñaare du ci tàbbi. Waaye bu fekkente ne daf cee am aajo wala sax amu ci aajo waaye réere na ko, xamut lor ya nga xamante ne moo ko cay fekk, boobaa loolu moo koy tàbbal ci erreur yooyu wala njuumte yooyu mu di ca dugg. Loolu kon nañu ko xam ne li ëpp ci liy tàbbal nit ki ci ay njuumte mooy ak réer. Kon nag moo tax ñu war a gën a yittewoo jàngale, moo tax ñu war a gën a yittewoo xamal nit ñi, sensibiliser leen ci njuumte yi nga xamante ne ñi ngi koy def pour ñu bañ caa tàbbi. Beneen bi nga xamante ne ñaare mooy waral nit ki tàbbi ci ay njuumte mooy alkibar, mooy nag rëy. Nit ki léeg-léeg mu xam ne lii njuumte la, lii du lu baax, réerut, mu xam ko, waaye rëy moo koy poussé ci mu tàbbi ca njuumte loole nga xam ne waru ca woon a tàbbi. Loolu nag dinañ ko gis lu baree baree bari ci nit ñi, ñu lu ci tàbbi ci ay njuumte yu baree bari, te la leen ko yóbbe mooy rëy ak ngir bañ a wàcce seen bopp, nangu dëgg gi nga xamante ne seen mbokki doomu aadama yi ñu ngi leen koy leeral. Beneen bi nga xamante ne itam dina waral tàbbi ci ay njuumte mooy nag al ajala, mooy yàkkamti. Yàkkamti, dégg tëll rek na matt ga damm na. Loolu nit ki bu koy def ñaare dina tàbbi ci ay njuumte ba faw ba tàyyi. Dana tàbbi ay njuumte ci mooy borom bi subhanahu wa taala, dina tàbbi ci ay njuumte ci jëflante gi muy jëflante nit ak nit ñi, dina tàbbi ci ay njuumte ci yar bi nga xamante ne sax mi ngi koy yar njabootam. Loolu nag moo tax kon jullit bi li ko war moom mooy teey ak dal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk ni ci jikko yi borom bi subhanahu wa taala sopp teey ak lewet. Nit ki lu ñëw ak lu mu rëy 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 ak lu mu siiw siiw siiw, na ànd akuk dal, ànd akuk teey, ba xool mbir moomu lan la, ba wëlbati ko pour doog a man jël ca dogal boo xamante ne moom la cay jël, wala boog doxalin boo xam ne moom la war a doxalin. Waaye bu fekkente ne nit ki dafa yàkkamti, du teey, du xalaat bala muy dugg ci ay mbir, la plupart dafay dugg ci erreur. Lu baree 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 bari ci nit ñi tàbbi nañ ci ay erreur yu baree yu metti yoo xamante ne dañuy dem ba ca biir ñu doog a yëg ne ñoom kat mbir ma nañ ko jàppe woon du noonu.
Dañ leen caa nax, dañ leen a trompé. Te loolu la ko waral mooy dañoo teeyut. Bu fekkonte ne teey ne mbir mu ñëw ñu xool ko bu baax a baax, luñ ca xamul ñu laaj ko ña nga xamante ne ñoo ko xam, étudier ko bu ba mu leer seen bopp. Boobaa bala ñu cay dugg, dinañ dugg ci loo xamante ne lu ñu xam la. Waaye nit ki bu fekkente ne nag du def loolu, boobaa dafay dugg ci ay erreur ba tàyyi. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na Ashajj Abdul Qays ba mu ñëwee ci moom ànd ak délégation ba, mu ne ko: inna fiika la xaslatayni yuhibbuhum Allah, alxilmu wal ana. Mu ne ko yaa ngeeg ñaari jikko yoo xamante ne day borom bi subhanahu wa taala bëgg na ku koy jikkoo. Mooy ban? Bi ci njëkk mooy tey, beneen ba mooy lewet, bañ di gaaw a mer, ndax loolu mooy tàbbal nit ki léeg-léeg ci ay erreur. Buñ ci bëggoon a jox misaal ci léeg-léeg yàkkamti ni muy dugale nit ki ci ay njuumte, mën nañ cee jàng xadiisu Usaamatu bnu Zayd boo xam ne bu wér la. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo masoon a yónni, maanaam ab armée la boo xamante ne daf leen a yónni woon pour ñu dem songi aw nit. Nee na ba ñu demee songu leen, daal di leen di gañe. Nee na ba ñu leen gañee, man ak kenn ci ansaar yi ñu dem doon songu benn nit, fekk ko. Nee na ba ñu demee ba jub ko rek, waa ji ne laa ilaha illa allah, mooy ne léegi dugg naa ci diine ji, laa ilaha illa allah. Nee na ansaar yi bi ma àndaloon moom daal di téye jaaseem. Ba mu déggee lool rek, moom dafa teey, daal di téye jaaseem. Nee na man ma daal di ñëw, daal di ko jam sama jaas yi ba mu dee. Nee na ba ñu ñëwee, xabaar ba nag egsi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne Usaama kat am na waaju mu rey joo xamante ne bi mu koy rey, waa ji nee na laa ilaha illallah, tuub naa. Yonent bi ne ma: yaa Usaama, aqataltahu baada ma qaala laa ilaha illa allah? Usaama, ndax da nga ko rey ginnaaw bi nga ko déggee mu ne laa ilaha illallah? Nee na toog di ko baamtu lu baree bari, naan ko: Usaama, ndax da nga koy rey ginnaaw bi nga ko déggee muy wax laa ilaha illallah? Usaama nee na mbir ma metti na kero ba nga xamante ne demoon naa ba mébét ne bis boobu laay doog a tuub, di doog a dugg ci lislaam. Naka noonu nag tey jullit ñi, maanaam rey kuy wax laa ilaha illallah léeg-léeg moo leen gën a yomb sax rey koo xamante ne moom ab yéefar la. Yéefarloo koo nga xamante ne ab jullit la, rey ko moo leen gën a yomb rey koo xamante ne ab yéefar la. Boo gisee tey jullit ñi li ñuy rey ci seen mbokki jullit, rey ñu ceer ba sax wala la ko gën a tuuti ci ay yéefar. Donte wax ñu leen ne dem leen rey yéefar yi, waaye dama laa bëgg a jox misaal rek ci ne yàkkamte ak ñàkk a tey li muy dugal ci ay njuumte ci ay nit, ba ñuy tuur ay deret yu baree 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 bare yu nga xamante ne nii deret yu ñoŋ la, deret ya loo xam ne kenn war ko woon a tuur. Ñooñu nan la ñuy def ak laa ilaha illallah bu yowmal qiyaame? Ay milliers de personnes taxaw, ñoom ñëpp yaa leen rayoon, te ñoom ñëpp ay jullit lañu woon, doon nañ wax laa ilaha illallah. Lan ngay tontu sa borom? Te nee nga woon yee ut lu baax moo la tax nga dugg ca loolu. Loolu kon day tegtale ne yàkkamti léeg-léeg ak ñàkk a teey dina dugal nit ki ci ay njuumte yu mag a mag a mag, yu rëy rëy rëy. Loolu nag boo ko xoolee ci sa dund yeneen yu gën a tuuti sax sa biir famille ak ni ngay jëflanteeg nit ñi, léeg-léeg boo du teey dina la tàbbal ci ay njuumte ak erreur. Bokk na ci liy tàbbal nit ñi ci ay njuumte itam mooy kañaan, alxasad, kañaan, léeg-léeg soxor, iñaane nit. Te kañaan mooy nit ki am lu baax mu metti la, nit ki am lu baax mu metti la, moo xam alal la, moo xam xam-xam la, moo xam day góorgóorlu ci ak njub, loolee ko Yàlla xéewalal metti la yow, nga mébét mu ñàkk ko. Benn mu ñàkk na ko ñàkk mu ñëw ci man, wala sax na ko ñàkk même buñ koy perte man ak moom yépp. Almuhim, li am solo daal mooy na ko ñàkk. Loolu nag lu gën lu bon a bon bon la.
Ku ko Yàlla nattoo mooy nattoo la na natt bu rëy rëy rëy, parce que kañaan day lekk yu baax yi nga xam nit ki yépp mi ngi koy def, te itam day fu mu toll xolam day metti, te la ko metti du ci man dara, ndax xéewalu Borom bi subhanahu wa taala nga añaane ko nit du tax mu ñàkk xéewal googu nga xamante ne moom la am. Te itam dina la pousser nga def ay njuumte, ay erreur yu bare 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 yoo xamante ne mënoon nga cee mucc bu fekkoonte ne kañaan googu nekkul ci sa xol. Xam ngeen ne naafeq bi gënoon a mag Madina te mooy Abdullah ibn Ubay ibnu Salul, bokk na ci li ko gën a poussé dugal ko ci ak naafeq ak ñàkk a gëm diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kañaan gu nekk ci xolam. Ndax jamono bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di waaj a feeñ, fekk na ñaari kuréel yi nekkoon Madina di Aws ak Xasraj, nga xam ne yàgg nañoo xeex ak xuloo ko ŋaayoo, dañoo naroon a dëppoo seen biir, jël Abdullah ibn Ubay fal ko mu nekk seen buur pour mu jiite leen. Bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee Madina, projet boobu yépp yàqu. Loolu nag mu jàpp ko ci xolam, metti ko ba tax na mu wedd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dugg ci ak naafeq. Loolu leera wax na ko moom ci boppam ci yenn sax ay qisas yu nga xamante ne am na. Kon daal li ñu bëgg a leeral foofu mooy ne kañaan bokk na ci léeg-léeg liy dugal nit ki ci ay njuumte ak i erreur, moo tax nit ki war ko moytandiku. Am na leneen lu koy remplacer te moom xaw nañu nuróote bokkuñu, mooy alxibta. Mooy nit ki mën nga koo ñee, nit ki am lu baax, am lu baax nga ñee ko ca. Ñeega mooy ne yéene nga loolee mu des ak moom, mu yokk sax, waaye yow itam nag mébét nga am lu mel ne la mu am wala sax lu ko ëpp. Mébét nga Borom bi subhanahu wa taala may la lu mel ne la mu may kooku wala lu ko ëpp. Loolu moom dara dara newu ci, ndax Borom bi subhanahu wa taala ay xéewalam yaatu na. Au lieu que ngay añaane nit ba sa xol di sa metti ci xéewal gum ko defal, te yow xéewal googu ñu ko defal lu tuutee tuuti la ci xéewalu Borom bi subhanahu wa taala gu yaatu goo nga xam ne kenn mënu koo jeexal. Lu tax mënoo yëkkati say loxo ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu may la lu ëpp la mu may kooka, au lieu que nga koy iñaane? Moo tax mu ne: wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi baadakum ala baad, lirrijali nasibun mimma iktasabu wa linnisaai nasibun mimma iktasabna, wasalu llaha min fadli, wasalu llaha min fadli. Ñaan leen Yàlla ci ay xéewalam, ndax xéewalu Borom bi subhanahu wa taala du jeex. Bokk na ci waral tàbbi ci ak réer itam, tàbbi ci ay njuumte, bokk na ci mooy alxadab, mooy mer, gaaw mer, ak koo xamante ne bu meree du mën a maîtriser boppam. Loolu dina tàbbal nit ki ci ay njuumte yu baree baree bari ci jëflante ak boromam ak jëflante ak i moroomam. Moo tax nit ki mënta ñàkk a mer, mënta ñàkk a mer, waaye man na bu meree fexe ba maîtriser boppam ba nga xamante ne jeexintal ya nga xam ne mooy génn ci am mer te du nekk jeexintal yu baax, mu fexe ba mu bañ a génn ci moom. Waaye mer moom mbir la moo xamante ne dafay nekk ci xolu doomu aadama ba nga xamante ne du caagéen moom moo ko mën a maîtriser boppam, mën a fexe ba du mer. Waaye lim man mooy bu fexe ba bu meree ba pare, mu fexe ba jeexintalu mer yooyu ban caa gàllu. Adi ibnu Saabit nee na dégg na Suleymaan ibnu Surat, nga xam ne kenn la ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne dafa am ñaar ñu nekkoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di waxante wax ju ñaaw. Nee na kenn ci ñoom daal di mer, xolam fees dell. Nee na ba nga xamante ne kanamam sax dafa soppeeku, siddiit ya funki. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ne: man day xam naa benn baat boo xamante rek bu ko waxoon, lii li muy yëg noonu lépp dina dañ ci moom. Nee na kenn daal di daw dem ca moom, waa ji mer jooju, wax ko li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, ne ko muslul ci seytaane, ndax baat boobu nga xamante ne bu ko waxoon rek tàqale koog loolu mooy mu muslu ci seytaane, ndax mer moomu ci seytaane la jóge. Waaja mer moomu Tàbbal na ko ci erreur bu mag a mag, njuumte lu mag a mag. Mooy lu mu tontu waaja ne ko: "Atura bi baas, amajnunun ana, idhab." Mu ne ko: "Man da ngaa jàpp ne damaa dof wala damaa tàggalu ko sama xel ba nga naan ma muslul ci seytaane?" Gis nga, kon wuute na ak ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dugg na ci njuumte, te la ko yóbbe mooy mer mu metti moo xamante ne moom moo ko ca dugal. Ak yeneeni misaal yu baree baree bari yoo xamante ne day wane ne mer dina tàbbal nit ki ci njuumte yu bari. Bu demee ba merem giif, léeg-léeg lay xam ne kat moom ndekete li mu defoon njuumte lu mag a mag la. Loolu moo tax jullit bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénk ko muy jéem a maîtriser boppam bu fekkente ne mer na. Moo tax nit ka nga xam ne ñëwoon na ci moom ne ko: "Dénk ma," mu ne ko: "Bul mer." Mu ne ko: "Waa dénkaat ma," mu ne ko: "Bul mer." Mu ne ko: "Waa dénkaat ma," ca ñetteelu yoon ba, mu ne ko: "Bul mer, bul mer." Mooy ne fexeel ba maîtriser sa bopp, ndax boo ko defee dina tax njuumte yu baree bare bari doo ci tàbbi. Kon yooyu, mbokk yi, lenn la ci ay asbaab, ay sabab yoo xamante ne dina tàbbal nit ki ci njuumte. Nekkut nag ne mooy yépp, waaye lenn la ci ay asbaab. Beneen tomb bi ci topp nag mooy ahamu l itibarat fi tasxiix al axta. Mbir yi nga xamante ne nag nit ki da ko war a jël en compte bu fekkente ne dogu na ci jéem a jubbanti njuumte yi nga xamante ne nit ñi dañ ci tàbbi, fokk mu bàyyi xel mbir yi muy tudd, fokk mu bàyyi ko xel. Bi ci njëkk mooy al ixlaasu lillahi azza wa jal, maanaam sellal mbir mii nga xam ne mi ngi koy jóg di ko def, na Yàlla dongu tax. Bu mu dem di jubbanti njuumte nit ñi ngir ñu naan diw de moom mooy jubbanti katu njuumte yi, wala boog gis leen ma moo tax mu koy def, wala boog mere ki nga xamee moo tàbbi ci njuumte li moo tax mu koy def, wala bëgg koo humilier, bëgg koo tuutal ci kanamu nit ñi moo tax mu dem di jubbanti njuumte loolu. Loolu bu fekkente ne moo tax rek, loolu baaxatul. Li ëpp solo mooy al ixlaas. Xam ngeen ne sellal, jëf ju mu génn rek amatul njëriñ, parce que waxoon naa la ci njëlbeen ga ne lii ngay def te mooy jubbanti njuumte nit ñi, day dugg ci laabire ngir Yàlla, day dugg itam ci digle lu baax ak tere lu bon. Te loolu lépp ay jaamu Yàlla la yu nga xamante ne nii nit ki bu koy def pour mu amal ko njariñ, ñu fay ko ci yool ca Borom bi subhanahu wa taala, fokk mu sellal ko. Kon nag li ñu war a def mooy sellal bu fekkente ne yow yaa ngi laabire wala ngay jubbanti ñi nga xamante ne dañoo def lu ñu war a def, bu mu ko def ngir leneen lu dul Borom bi subhanahu wa taala. Kon loolu mooy bi ci njëkk boo xamante ne kii déglu lu baax na ko bàyyi xel fu toll, fu mu toll. Saa yu gisee nit def erreur, mu jublu ko ngir jubbanti ko rek, na njëkk a def ci xelam naan: "Lu tax ma war a jubbanti kii?" Bu fekkente ne Yàlla taxut, na defaraat yéenam ba Yàlla dongu tax mu dem di jubbanti njuumtey kooku noonu. Beneen mbir bi nga xam ne war na koo bàyyi xel mooy nag mu xam ne alxata'u min tabiati al bashar, mu xam ne njuumte dafa bokk ci li ñu mooñaale ak nit. Nit dafa matut, comme ni ko imaam waxee léegi. Mbindeef yépp, Borom bi subhanahu wa taala dañoo leen mooñaale ak ñuy tàbbi ci ay njuumte, matuñu. Ki nga xamante ne ñi nga xam ne ñoo mat rek, nga xam du ñu tàbbi ci ay njuumte, mooy yonent yi ci mbindeef yi. Ñoom kese ñoom ñooy almaasumoon nga xamante ne mucc nañ ci ay njuumte. Waaye keneen ku dul yonente yi, ak lu darajaam kawe kawe, ak lu mu baax baax baax, ak lu mu bari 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 xam-xam, ak lu mu mën a mën a jaamu Yàlla, du tee mën naa tàbbi ci njuumte, mën naa tàbbi ci njuumte. Loolu nag boo ko xamee dina la yombal lu baree baree bare, dina tax ki ngay dem di ko jubbanti ji nga xool ko ak bëtu yërmande, xam ne kii kat li mu tàbbi ak lu mu rëy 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 ak lu mu garaaw garaaw taxut nga bàyyi xel ne du tee nga bàyyi xel ne loolu mu def mënta ñàkk ci doomu aadama. Loolu da lay dimbali itam ci booy yar. Léeg-léeg nit ki def ay erreur ci yar bi muy yar njabootam, benn mu dóor leen ba gaañ leen, wala mu dàq leen, génne leen këram, wala yu mel noonu, parce que moom dafay xalaat ci nit ñi ne dañoo war a mat, dañoo war a mat, waruñoo tàbbi ci ay njuumte. Loolu nag boo ko defee ci sa xel, boobaa yow sa bopp yaay tàbbi ci njuumte. Waaye boo defee ci sa xel ne doomu aadama yépp mën nañoo tàbbi ci ay njuumte, kon booy dem di jubbanti nit, da nga ci ànd ak yërmande, da nga ci ànd ak teey, te itam laabiire ko rek moom moo lay tax a jóg. Te itam yow sa bopp di nga am nag tawaadu, maanaam wàcce sa bopp, xam ne man mii di jubbanti ji kii di njuum, man sama bopp mënumaa mucc ci ay njuumte, man sama bopp mën naa tàbbi ci ay njuumte. Du caagee ni man damaa nekk ci kaw nit ñi, sama lépp mat, ñeneen ñi ñooy tàbbi ci ay njuumte, ma war a toog di leen jubbanti. Waaye déedéet, da ngay gëm ne yow sa bopp sax tey yaa ngi jubbanti njuumte yi nit ñi dugg, waaye yow itam bu ëllëgee mën ngaa tàbbi ci ay njuumte, bu ko defee nit ñi itam ñooy ñëw jubbanti la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee nañu: kullu bani aadama xataa wa xayrul xataain attawaabuun. Nee na doomu aadama yépp dañuy tàbbi ci njuumte, waaye ñi gën ci ñiy juum mooy ñi nga xam ne saa yu ñuy juumee rek delluwaat daal di tuub ci seen borom, delluwaat jéggulu seen borom, seen borom jéggal leen seen i bàkkaar. Kon amut kenn ku nga xamante ne nii moo mën a mucc ci njuumte. Bu fekkonte ne am na kenn kuy mucc ci njuumte, kon saxaaba yi mucc ci njuumte, te saxaaba yi dañ daan juum, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jubbanti seen njuum ya nga xamante ne ñoom ñoo ci daan tàbbi. Kon loolu bu ko nit ki xamee, dina la may équilibre, dana la may dal ak njuumte lu mu rëy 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 ak lu mu la bett bett, nga xam ne ki ko def doomu aadama kese la, te doomu aadama dafay juum. Loolu nag duñ ci déggee ne nit ki day juum, maanaam bu juumee kenn waru koo jubbanti. Déedéet, loolu moom kenn waru koo déggee ci loolu. De bu nit ki juumee dañ ko war a jubbanti, waaye xam nga ngay xam ne juum ci nature nit la bokk, loolu day tax nga am yërmande ca boo koy jubbanti, te itam comprendre li nga xamante ne moom la def. Beneen mbir bi nga xamante ne mooy ñetteelu mbir bi li ñu war a bàyyi xel ci ki nga xam ne mooy jubbanti njuumte yi, mooy ne at tasxiixu lil ahami fal aham. Buy jubbanti, na tàmbulee ci njuumte yi nga xam ne moo gën a rëy bala muy egsi ci njuumte yi nga xamante ne moo ko gën a suufe. Maanaam na def li ñuy tudde tadarruj, bu mu ñëw ci njuumte bu ndaw, nit ki di def njuumte bu ndaw, di def beneen njuumte bu gën a rëy rëy, mu jël temps yépp consacré ko ci njuumte bu ndaw boobu, sonal ko ca jubbanti lu ne mu dugg ca, te fekk na ma nga bàyyi yeneen erreur yu gën a mag a mag yoo xam nit ki mi ngi koy def ba noppi jubbantiw ko. Xam ngeen ne par exemple nit ki bu fekkonte ne dafay bokkaale ba noppi di mooy borom bi subhanahu wa taala, di naan sàngara wala muy njaalo wala yu mel noonu, yooyu muy def noonu di njaan naan sàngara ak yooyu ay njuumte la yu mag. Waaye nag njuumte la ko gën a mag mooy bokkaale ka muy bokkaale ak borom bi subhanahu wa taala. Kon fi ngay gën a tàmbalee gën caa jox yitte mooy bàkkaar yi nga xamante ne nii dafa laal ci mooy borom bi subhanahu wa taala. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax na Makka 13 at. Lu mu fa doon woote lépp mooy jubbanti njuumte yi nga xamante ne nit ñi ñi ngi ko doon def ci seen wàllu pas-pas. Loolu day tegtale ne kon am solo koo xamante ne kiy jubbanti njuumte yi war naa jiital njuumte yi aju ci wàllu pas-pas. Bu ca paree mu teg ca yee ca gën a rëy, yee ca gën a rëyaat, ba ba muy egsi ci gën a suufe. Waaye bu mu tàmbalee ci gën a suufe jëm ca yi nga xam ne moo gën a kawe. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy yónni Muaz radiyallahu anhu ilal Yaman, dane ko woon: yaa ngi ñëwal nit ñoo xamante day ahlu kitaab lañ. La njëkk la nga leen di woo mooy woo leen ci ñu seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu te mu yow jaamu nga kudd borom bi subhanahu wa taala. Loolu mooy li ngay njëkkee bala nga leen a woo ca yeneen ya, woo leen ci julli, woo leen ci joxe azaka ak yeneen. Na nga tàmbalee ci jubbanti seeni pas-pas ba noppi. Kon loolu lu ama am solo la itam ci ki nga xam ne mooy jubbanti pas-pas yi, mu bàyyi ko xel. Beneen mbir bi nga xamante itam kiy jubbanti pas-pas war na koo bàyyi xel mooy ictibaaru mawqi shaxs alladi yaqumu bi tasxiix al xata. Yow mi nga xam ne yaay jubbanti pas-pasu, yaay jubbanti njuumtey nit ñi, ban place nga am ci xolu ña nga xamante ne ñoom ngay jubbanti seen pas-pas, ak ban wàccuwaay nga am ci ñoom? Ndax ki ngay jubbanti ay pas-pasam doom la, waajur nga ci moom, wala sab ndonga la bu nga xamante ne yow yaa koy jàngal, wala boog sab xarit la, wala boog nit la rek koo taseel ci mbedd mi, wala boog autorité la boo xamante ne dafa am daraja. Ñooñu ñëpp, ku ci nekk ci ñoom na ngay jëflanteeg moom ci jubbanti njuumte la mu tàbbi day wuute ak keneen ka. Waaye bu fekkente nit ñëpp ya dañ leen a yamale ci jubbanti seeni njuumte, boobaa loolu daf lay tàbbal yow sa bopp ci njuumte. Ki nga xamante ne sa doom la, bu defee njuumte na ngay jëflanteeg moom, ak ki nga xam ne autorité la, kilifa la, bu defee njuumte na nga koy jubbantee, ñaar ya du bokk. Boo leen boolee rek da nga tàbbi ci ay njuumte yow sa bopp. Loolu lu ama am solo la. Bu ñu xoolee ci dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ni mu doon jubbanteeg njuumte yi, dañuy xam ne ni mu daan jëflante ak nit ñi bokkuñ. Am na ku mu fekk muy nelaw ci jàkka ji, dëfeenu, maanaam tëddee ci biiram. Bi mu ñëwee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo kajji ak tànkam, na ko: "Jógal, ni nga tëdde nii tëddiinu waa safara la." Xam nga ne loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam du ko jëflante ak ñépp, waaye itam keneen ku dul woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, boo ñëwoon def noonu saxaabi ba, boobaa day jóg xeex ak yow, waaye la nga doon jubbanti du sotti. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam na makaana bi mu am ci saxaaba yi, ba nga xam ne bu ko defee noonu, bu jógee itam daf koy bëgg, kontaan ca, xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam jubbantil na ko njuumte lu mag loo xamante ne bu ca wéyoon mën na koo yóbbe ci bàkkaar. Loolu itam kon nit ki na ko war a bàyyi xel, xool ñi nga xamante ne ñoom lay jubbanti, ku ci nekk ci ñoom ban wàccuwaay la am ci moom. Beneen ba itam ci li ñu war a bàyyi xel ci kuy jubbanti njuumte nit ñi mooy at tafriqu bayna al muxti al jahil wal muxti an ilm. Bàyyi xel nag, maanaam ràññatle diggante ki nga xam dafa juum fekk na dafa réer, dafa xamul rek moo ko tax a juum, ak ki nga xamante ne dafa juum waaye fekk na moo ko tey, am na xam-xam, xam na ne lii baaxut ba pare mu ko def, mu koy def. Ñooñu bokkuñu. Ki nga xamante ne dafa réer, dafa am shubha, kooku dañ ko war a jàngal, xamal ko, leeralal ko ba mbir mi leer ci boppam tout d'abord. Ki nga xamante ne dafa sàggan, kooku dafa laaj ñu fàttali ko. Ki nga xamante ne nag dafa xam ba pare bañ, nuur ci ak mooy, kooku dafa laaj ñu waar ko, waar ko ba xolam tooy, delloowaat ko ci borom bi subhanahu wa taala. Kon ki nga xam ne muy jubbanti ay njuumte warta yamale diggante ki nga xam dafa xam atte bi ak ki nga xamante ne daf koo réeral. Ndax léeg-léeg daf koo réere, léeg-léeg nit réere ab atte di def loo xamante ne njuumte la waaye xamu ko, nga ñëw ànd ak moom ak tar gu méttee métti ca jubbanti ka nga koy jubbanti, loolu mën naa def beneen effet boo xam ne bokkut ak li nga bëggoon. Yow li nga bëggoon mooy génne ko ca njuumte la, waaye tar ga nga ànd ak moom, loolu mooy tax mu gën a nuur ca njuumte la, wala mu bañ sax ne du ca dellu si. Loolu nag li ko waral mooy yow da ngaa jéemut a xàmmee diggante ki juum te fekk na dafa xamut ak ki juum fekk na dafa xam. Boo leen ràññetlee, dana tax ku nekk nga jëflanteeg moom. Ki nga war a jàngal nga jàngal ko, ki nga war a fàttali ngir ne dafa sàggan, fàtte la def, nga fàttali ko. Ki nga xamante ne da nga ko war a waar, fàttali ko borom bi subhanahu wa taala, tiital ko ci safara ak mbugalum borom bi, nga xam ne mooy ki xam, kooku itam nga tiital ko, fàttali ko, waar ko ngir mu dellusiwaat. Ndax ki réer xamut, boo taree ak moom, daanaka lam lay njëkk a wax mooy la muy wax ci xelam mooy: xanaa bala nga may xas, bala nga may yedd, te nga maa xamaloon, man xawma woon ne lii ci boppam njuumte la. Yow nga tëb rek xas ko ca, yedd ko ca, te fekk na xamaloo ko sax ne ko Loola njuumte la. Naka noonu itam lu ko xaw a nuru mooy war nañoo ràññatle diggante njuumte li nga xamante ne dafa sabab ba la ko waral mooy ijtihaad. Nit ki nga xam ne dafa àgg ci ijtihaad ba gëstu, farlu ba gis ne lii la war a, lii mooy dëb li dëppook sharia, mu koy def, donte loolu njuumte la. Wala boog nit ki nga xamante ne dafa topp beneen boroom xam-xam boo xam ne dafa gëstu ba gis ne lii lu baax la, mu topp ca, donte loolu njuumte la. Kooku booy jubbanti njuumte loolu, war nga koo ràññatle ki nga xamante ne moom gëstuwut, jéemut a góorgóorlu, dafa topp bànneexam rek ba def njuumte loolu nga xamante ne moom lay def. Ndax ki nga xamante ne moom njuumte la mu def ci farlu la ko defee, dafa góorgóorlu, te fekk mu nekk koo xam ne war naa mën a góorgóorlu ci sharia, war naa mën a gëstu ci sharia, mu gëstu ba gis ne lii mooy lu baax, mu topp ko. Kooku njuumteem du ca amee bàkkaar, yool sax la cay amee. Bokkut ak ki nga xam ne nag njuumteem moom ci réer la ko teg, kooku moom bàkkaar la cay amee. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne: ida xakama alxaakimu fa ijtahada fa lahu ajran, fa asaaba fa lahu ajran, wa ida xakama alxaakimu fa ijtahada fa axta fa lahu ajr. Ki nga xam ne mooy atte, bu fekkente ne dafa góorgóorlu, Yàlla defal ko tawféex ba mu xam atte ba nga xamante ne moom mooy ba dëppoog la Borom bi subhanahu wa taala bëgg, nee na kooku dina am ñaari yool: yoolu góorgóorlu gam def, effort yam def, ak yoolu jot ga nga xam ne moom la jot dëgg ga. Waaye ki nga xamante ne nag moom dafa góorgóorlu jéem a xam atte Borom bi subhanahu wa taala, waaye nag mujj ko xam, kooku rek benn yool lay am, mooy yoolu góorgóorlu ga nga xam ne moom la doon def. Kon daal nañu ràññatle ki nga xam dafa juum te juumam googu ci ijtihaad la ko teg, ak ki nga xam dafa juum njuumte goo xamante ne moom moo ko tey. Beneen bi nga xam ne war nañ koo bàyyi xel itam ci kiy jubbanti njuumte nit ñi, mooy mu xam nag ne iradatul muxtii lil xayri la tamnau min al inkaari alayhi. Nit ki bëgg gum bëgg lu baax ak wut gum doon wut lu baax, bu ko tàbbalee ci njuumte, intention bu baax boobu du tee nag ñu daal di koy jubbanti, wane ne ko lii nga tudd dudd ak njuumte la. Bu ñu nit mën naa dégg li ñu waxoon léegi ci ne war nañoo ràññetle diggante ki nga xam ne dafa juum te njuum nga tege ci ijtihaad ak ki nga xam ne dafa juum te njuum nga tege ci bànneex. Buñ ci déggee ne nit ka nga xam ne dafa juum te njuumam nga tege ci ijtihaad ak bëgg lu baax teg koo tax koo jóg, loolu duñ ci déggee ne day tax ba duñu ko weddi la nga xam ne moom la doon def, wala boog duñu ko jubbanti, duñu ko tegaat ci yoon wi. Déedéet, nit ki ak lu intention baax baax, bu fekkente ne tàbbi na ci njuumte, dañ koy jubbanti, génne ko ca njuumte loolu nga xamante ne moom la doon def. Loolu nag nit ñi lu bare bare dañ ciy tàbbi. Dañuy def loo xamante ne nii dañ naan la ñun li ñuy def lu baax dong lañ ci jublu. Waaw, ñaan ba pare ñu ne Faatiha, wala ñu ne Faatiha ak Falaq ak Naas, nga ne leen li ngeen def baaxut. Ñun la ah, jàng Alquran baaxut, jàng Fatiha, jàng qul a'uuzu bi Falaq, ñun lu baax dong lañ bëgg di. Naanu ñu sàngara, defuñu leneen, jàng Alquran nga ne ñu jàng Alquran baaxut. Loolu njuumte la. Li ñu bëgg, intention ba lu baax la, waaye nag la ñu def mooy njuumte, parce que dafa wuute ak sunna si Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa lay dugal ci bidaa. Mooy li nga xamante ne waa ji, benn ci taabi'un yi, foog naa Saïd ibn Musayyab la, radiyallahu anhu, dafa fekk benn waay buy naafila ginnaaw ci waxtu woo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa aaye ku fa naafila. Mu aaye ko ko. Waa ji commencé di ñaxtu ak di dingat, naan ko: "Xanaa Yàlla du ma dugal safara ci julli? Xanaa Yàlla du ma dugal safara ci julli? Man li may def lu ci bon ba nga ma koy aaye?" Mu ne ko: "Yàlla du la mbugal ci julli, waaye daf lay mbugal ci wuute ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam." Waaw, julli ga ngay def, julli moom lu baax la, waaye wuute gi nga wuute ak ndigal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ca bon. Loolu mooy tax kon nag kiy jubbanti njuumte yi aussi, bu mu ne rek ñii lu baax lañ bëgg, Wala kii intention bu baax la am ci li muy def, yéene ju rafet la ci am, bum tax mu bum tee mu aaye ko la nga xam ne moom la doon def. Comme ni nga xamante ne Ibnu Mas'ud radiallahu anhu ci asar bu gudd boobu nga xam ne moom la fekkoon nit ña ca jàkka ja, balaa julli di jot am ku leen jiite ne wax leen la allahu akbar 100 yoon, ñu ne allahu akbar, allahu akbar, yore seeni xeer di sànni. Bu paree mu ne wax leen laa ilaha illallah 100 yoon, ñu daal di ko wax. Ba Ibnu Mas'ud ñëwee daf leen a aaye ne leen yéen xanaa da ngeen a gën a bëgg lu baax saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala boog da ngeen a am xam-xam bu ngeen am boo xam ne ñoom xamuñu ko woon? Ñu ne ko ah, ñun di wax dëgg Yàlla lu baax dong lañ doon wut, lu baax dong lañ doon wut de. Waaw. Mu ne leen kam min muridin lil xayri lam yusib. Mu ne ak a bari, ak a bari nit koo xamante ne nii lu baax dong la bëggoon te fekk na mujjut am lu baax loolu nga xamante ne moom la bëggoon. Kon yéene ju rafet rek du doy ci ñu bañ a aaye nit ki la nga xam ne moom lay def ci loo xamante ne jaaduwut. Beneen mbir bi itam ci loo xam ne kiy def aaye lu bon wala boog muy jubbante njuumte nit ñi war na ko bàyyi xel, mooy al adlu wa adamu al muhabaati fi tanbihi ala al axta. Mooy nag buy jubbanti nit ñi ak seeni njuumte mu ànd ci ak maandu, mu ànd ci ak maandute, bañ a faral ñii wala mu faral ñii. Niw rawatina bu fekkente ne ak njabootam la, diw bu defee dara mu nekk njuumte mu toog noppi ca, diw sàngam def ko mu toog song ko, attaqué ko, jubbanti njuumte loola. Loola bu boobaa day tax crédibilité bi mu waroon a amati du ko amati. Kon ki nga xamante ne dafay jubbanti njuumte nit ñi, bu mu nekk koo xamante ne dafay gën-gënle wala muy parparle diggante ña nga xamante ne ñoom lay jubbanti seeni njuumte. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soxna soosu nga xamante ne moo sàccoon, te soxna sa kilifa la, ñu jàpp ko, àtte ko, war a dagg loxoom. Ñu ne ah, loolu di ëpp na ñuy dagg loxo kii kilifa gi, notable bu toll nii ci dëkk bi. Ñu ne kon nu ñuy def? Ñu ne nañ wax Usaama, nga xam ne moom soppeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, bëgg na ko, mu dem boog jéem ñu tinul ndaw si ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Usaama dem wax ci ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi mer lool, ne ko ndax da ngay tinu ci loo xamante ne ni lekku nekkut sama loxo, xadd la min xududillah, dayoo la loo xam ne Yàlla moo ko rëdd ne jaa yam leen fii, nga ñëw di ma ca tinu. Loolu man génn na sax samay prérogative, maanaam mënuma sax di ca tinu kenn. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yokkal ko ci ne ko xam ngeen xeet ya nga xam ne ñoo leen fi jiitu, lan moo leen alagoon? Mooy ne dañ daan parparle, dañ leen gënalante. Nee na bu fekkoonte ne ab nit ku baadoo la moo sàcc ci ñoom, tekkiwu dara, nee na boobaa dañuy dagg loxo bi. Waaye bu fekkee kilifa moo sàcc ci ñoom, nee na dañ koy bàyyi. Loolu moo leen alagoon. Loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko man dey principe bi may doxe mooy ne gis nga Fatima mii nga xamante ne mooy sama doom, ak mbëggeel gi ma am ci moom lépp, ak ni mu nekkee kilifa lépp, ak fi mu bokk lépp, taxut bis bu sàccoon ma dagg loxo moom ci bopp. Kon nag keneen waxaale wuñ ko. Loolu dañ ciy déggee mooy ne nit ki kon la muy def di digle lu baax ak itam di jubbanti njuumte nit ñi, bu mu ca nekk di ca dugal parparloo, bu mu ca dugal parparloo ak ñàkk a maandu. Waaye nit ki na fa war a maandu, ñépp yam ci kanamam ci wàllu bu fekkente ne dafay jubbanti ay njuumte. Beneen ba itam bi nga xam ne war nañ koo bàyyi xel te mooy bu am solo, mooy alxadaru min islaahi xatain yuaddi ila xatain akbar. Nit ki nag na moytandiku njuumte loo xamante ne bu ko jubbantee dafay dugal indi njuumte loo xam ne moo ko gën a rëy foofu. Maanaam daf doon daw xawma lan far tàbbi ci, daf doon daw jëmb far tàbbi ci ak daay, di daw jëmb far tàbbi ci ak daay. Loolu nit ki da ko war a moytandiku. Li nga xamante ne yaa ngi koy jubbanti ci loo xam ne njuumte la, baaxut la, bu fekkente ne boo ko jubbantee dafay indi njuumte loo xam ne moo ko gën a rëy, bu boobaa loolu da nga ko waruloo koo jubbanti.
Loolu nag am na ay misaal yu baree bari ci dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamoon na lenn ci naafeq yi, xamoon na lenn ci naafeq yi nga xam ne ñoo nekkoon ci biir jullit ñi, xam ne bu ñu xëyee suba ba ngoon luy yàqal jullit ñi rek lañ doon nekke. Te pourtant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rayu leen woon, te mënoon na leen rey. Na nga xam noonu lay xeexeek yeneen yéefar ya rey leen, mënoon na ko rey ñi nga xam ne ay yéefar lañ yoo xam ne ñoo gën a yées sax yéefar yooyu. Waaye lu taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam reyu leen woon, bokk na ca lam ca tudd mooy ne bëgguma kat muy tasaaroo ci nit ñi ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom day rey ay àndandoom. Bu tasaaroo woon, ñi wër, ñi duggagut ci diine ji dégg ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat moom ñi ànd ci ñi ànd ak moom léeg-léeg daf leen di rey, boobaa kenn du ñëw ñemeetee ñëw dugg ci diine ji. Kon bàyyi naafeq yi ñu nekk ci biir jullit ñi, loolu njuumte la ak yàqute la, waaye nag rey leen la cay tukkee ci buñ leen reyee moom moo gën a rëy. Loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi leen. Ci beneen misaal itam ci xadiisu Aïcha radiyallahu anha bu siiw boobu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ko woon, bu fekkonte ne sa nit ñi, sa mbokk yi, maanaam mbokki deretam yi, waa Màkka yi, dañoo nekkul woon nit ñu bees ci diine ji, boobaa kon kaaba gi dinaa ko màbbaat, tabaxaat ko ca yoon na ko suñu maam Ibrahim rëdde woon alayhi salaam. Ndax Quraysh dafa am jamono joo xam bi ñuy tabaxaat kaaba gi dañoo amut woon doole, seen dépense ma matut, ñu daal di wàññi kaaba gi, am loo xam dañ ko caa génne. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu dul woon ragal ne nit ñi nga xamante ne dañuy ay saabees lañ ci diine ji, xam ne ku màbboon kaaba gi boobaa danañ ko jële mbir mu rëy, mën naa tax sax ñenn ci ñoom murtad far génn ci diine ji. Nee na bu dul woon loolu kon dinaa ko màbbaat, tabaxaat ko ci na ko suñu maam Ibrahim tabaxoon. Kon gis nga lii kaaba ga nañ ko tabaxee, jaaruñu ko ca na ko suñu maam Ibrahim tabaxoon, am na luñ ca bàyyi. Loolu njuumte la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amoon na yéene jubbanti loolu, waaye xamoon na ne bu ko jubbantee la nga xamante ne moo cay ajuwaat ci ay yàqu-yàqu mooy ëpp foofu, mu tax mu bàyyi ko. Kon ki nga xam ne mooy jubbanti ay njuumte, bu fekkente ne njuumte loolu day yóbbu ci loo xam moo gën a rëy, li gën moom mooy mu bàyyi ko. Moo tax Ibnul Qayyim rahimahullah nee na weddi wala tere lu bon ñeenti daraja la, ñeenti daraja la. Bi ci njëkk mooy lu bon loo xam ne boo ko teree mu jóge fa ba noppi lu baax remplacer ko fa, lu baax remplacer ko fa. Beneen bi mooy nga tere lu bon mu wàññeeku, dañu fa complètement, waaye wàññeeku na fa, lu bon la wàññeeku na. Beneen ba mooy nga tere lu bon mu jóge fa, waaye lu mel ne moom teguwaat fa, lu mel ne moom teguwaat fa. Wala boog ñeenteel ba mooy nga tere lu bon mu jóge fa, waaye lu ko yées ñëwaat fa nag remplacer ko. Nee na bu dee ñaar yu njëkk yi mooy lu bon lu baax la, lu bon la jóge na fa, lu baax remplacer ko, wala lu bon la jóge na, jógewu fa complètement, waaye wàññeeku na bu baax a baax. Nee na ñaari daraja yooyu moom dëppoo, ñëpp dëppoo nañ ci ne lu war, luñ ma luñ waral la loo xamante ne nit ki daf ko war a def. Bu gisee lu bon loo xam ne bu ko fa aayee lu baax moo koy remplacer, wala boog bu ko lu baax remplacer wul itam lu bon la dina wàññeeku bu baax a baax, boobaa loolu dafa war a dem. Ñetteel bi nag mooy bu fekkente ne leer na ne lii boo fi teree lu bon lii, lu bon lu mel ne moom rek moo ko fay remplacer, boobaa nag ijtihaad la, nit ki mën naa xalaat ndax day aaye wala du aaye. Bu mu ci def ñooyam, ndax la ngay aaye ak la fay teguwaat benn la. Ñeenteel bi nag moom ci lañ dëppoo ci ne moom waruloo aayeet lu bon loolu. Bu fekkente ne lu bon lii nit ñi di def, boo leen ko aayee lu ko yées moo cay tegaat, loolu booba waru leen ko aaye. Loolu nag fiq la bu nga xamante ne nit ki war na koo am bu baax a baax bu fekkente ne mi ngi jubbanti erreur yi nga xam ne moom la nit ñi di def, mu bañ a dindi erreur ci erreur boo xam ne moom moo ko gën a rëy.
Ibnul Qayyim nettali ci loo xam ne sëriñam Ibnu Taymiya rahimahumallah moo ko ko nettali woon, ne ko benn bis daf doon dox ci mbeddi Bagdad yi, fekk ci tataar yi nga xam ne ñoo songoon jullit ñi jamono jooju ba occupé seen réew yi, fekk leen ñuy naan sàngara. Nee na ñi ma àndaloon, Ibnu Taymiya di nettali, dem bëgg a aaye ñooña naan sàngara gi ñuy def ci digg bëccëgu weeru koor. Ibnu Taymiya nee na ma ne leen: "Bàyyi leen leen, bàyyi leen leen, bu leen aaye, ndax kat sàngara, li tax Borom bi subhanahu wa taala aaye ko jullit ñi mooy daf leen di dëddu, daf leen di tere ñu tudd Borom bi subhanahu wa taala ak ñuy julli. Waaye ñii nag ñoom, sàngara daf leen di tee rey doomu aadama yi. Bis bu ñu xippi keroog, bu seen mandité jeexee rek, tàmbali nañ di rey. Kon ñu des te seen mandité googu mu ëppal njariñ jullit ñi. Boo leen dindee ca aaye leen mandité ga ñuy def, lañeen la ñuy defi moo gën a yées mandité googu." Loolu kon kiy aaye lu bon wala muy jubbanti ay njuumte war na koo bàyyi xel. Beneen bi itam ci yim war a bàyyi xel, ci la ñuy mujjee insha Allahu taala, mooy idraku tabia allati nachaa anha alxata. Nit ki buy aaye njuumte war naa jéem a gëstu ba xam njuumte loolu fan la jóge, njuumte loolu fan la jóge, lan mooy cause ya. Parce que am na njuumte yu nga xamante ne kenn mënu koo dindi complètement, kenn mënu koo dindi complètement, fokk mu am tuuti tuuti yu ca des. Boo ko bëggee dindi ba mu jeex takk, mooy ne da ngay faagaagal loola rek, la baax ak la ca bon lépp ngay far faagaagal ko, waaye mënoo koo dindi ba mu jeex tàkk. Bokk na ci liñ ciy joxe misaal li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxe ci misaal ci jigéen, ne jigéen ñi ngi ko bind ci ay faar. Nee na ay faar mënoo koo jubbanti ba mu jub kocc. Bis boo ko bëggee jubbanti ba mu jub kocc rek, da nga ko damm. Loolu kon lañ cay déggee mooy ne waroo koo bàyyi ca dëng ga mu nekk, war ngaa jéem koo jubbanti, parce que ci beneen xadis dana istawsu bin nisaai xayra. Loolu lañ ciy déggee mooy ne kon waroo koo bàyyi ca ndëngte ga nga xamante ne moo ca nekk, waaye war ngaa nag ànd ak yërmande ak teey ak dal ca jéem ga nga koy jéem a jubbanti, ndax boo ko forcé rek mu damm. Loolu moo tax ñu bëree bëree bëri ci njuumte yooyu la ñuy tàbbi, mooy seen soxna day def njuumte, ñu bëgg di jubbanti ko ba mu jub kocc ba nga xamante ne day mel ñoom nañu bëgg. Boobaa la ñuy mujjee rek mooy dafay damm, damm ga mooy ñu tàqali ko. Kon nag boo ko xamee loolu, nga xam ne njuumte yii muy tàbbi dafa bokk ci nature am ni ko Borom bi subhanahu wa taala bindee, loolu dina tax nga ànd ak yërmande, jéem koo jubbanti ndànk-ndànk sa kem kattan. Bu ko bàyyi nag, parce que boo ko bàyyee ba mu dëng benn yoon, boobaa xalaas day mujj ndëngte loola moom mooy continuer ba faaw. War ngaa jéem a jubbanti, waaye nag boo ko forcé itam ne foog mu jub kocc, bu boobaa da nga koy mujj damm. Kon loolu war nañ koo bàyyi xel bu baax a baax ci bu fekkente ne ñi ngi jubbanti ay njuumte. Waaye itam bokk na ci ñu waaye war a bàyyi xel, nga xam ne dama koy tudd ci gàttal rek, mooy at tafriqu bayna al xatai fi xaqi sharxi wal xata fi xaqi shaxs. Nañu ràññatle nag ki nga xam ne njuumteem ci Borom bi subhanahu wa taala la tooñ ak ki nga xamante ne moroomam la tooñ. Ki nga xamante ne yow la tooñ, boobaa ci nga war a gën a mën a muñ, war a mën a gën a mën a toléré njuumte loolu nga xam ne moom la def ci sa àq. Waaye njuumte li nga xam ne moom lañ def ci àqi Borom bi subhanahu wa taala, loolu nag moom da ngaa war a taxaw mu jëm faa jóge. Nit ñi nag léeg-léeg dañuy wuutale mbir mi, bu ñuy yar seen njaboot wala yu mel noonu, bu ñu juumee ci loo xam ne àqi Borom bi la subhanahu wa taala, ñu toléré ko, bàyyi ko. Waaye bu ñu juumee seen àq ñoom, ñu mer, jóg ne fokk ñu faj ko. Te nag li jaadu woon mooy booy mer, nga mer ci li nga xam ne mooy àqi Borom bi subhanahu wa taala, te bañ a mer ci li nga xamante mooy sa àqi bopp. Loolu nga ànd ci ak tolérance. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la daan jëflante. Génn na benn bis rek, benn waay jóge fële, benn kaw kaw poñe ko ba nga xamante ne mbubb mi commencé na di jeexintal ci baat bi.
Mu ne ko jox ma ci àqi ci sama wàll ci alalu borom bi nga xam ne moom la teg sa loxo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam merut, defu dara, dafa daal di muuñ, daal di ne jox leen ko, jox leen ko li muy laaj. Manoon na mer ne ko lu tax nga may poñe, waaye nag axe ba bu fekkonte ne ni nit nag bu masaana jéggi li nga xamante ne mooy digle borom bi subhanahu wa taala, boobaa moom daf daan mer. Naka noonu itam war nañuy ràññetle njuumte yi nga xam ne yu mag la ak yi nga xam ne yu ndaw la. War nañuy ràññetle itam diggante ki nga xam ne dafa juum te fekk ne lii mooy première fois mu koy def, wala boog nit la koo xam ne ku bari ngëneel la ak mbaax lañ ko xame woon, jekki-jekki dugg ci njuumte, ak bokk ki nga xamante ne miine nañ ko def njuumte. Ñaar ñuñ ni ngay jëflanteeg ñoom bokkuñ. Boo leen boolee rek da nga def njuumte lu mag a mag. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana bàyyi waale xel loolu. Gis ngeen ci qissatu Xaatib ibn Abi Baltaa, ba mu defee njuumte lu rëy la mu defoon, te mooy secret yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu génne ko di ko wax yéefar yi. Yonent bi ba Umar ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi ma ma tàqale diggante baatam ak boppam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane ko déedéet, innahu shahida badran, xanaa xamoo ne kii fekke na Badr, te itam Yàlla jéggal na ñi nga xam ne ñoo fekke woon Badr seen bàkkaar ya jiitu ak yi nga xamante ne moom mooy yi mujj. Kon kooku yonent bi sallallahu alayhi wasallam nangul na ko passé bu baax bi nga xamante ne moom la am, bokk te ki nga xamante ne nag moom amut passé bu baax, yàgg naa tàgg ci ay njuumte, kooku da ngay jëflanteeg moom ak ni ngay jëflanteeg ka jiitu, loolu du bokk. Naka noonu itam li ngay jëflanteeg ki nga xamante ne njuumte la nga xam ne moom la tàbbi daf koy fësal ba ñëpp gis ko, ak ki nga xamante ne daf koy nëbbu di ko suturaal. Ki nga xam ne da koy nëbbu, kooku li ñu borom bi subhanahu wa taala digal mooy nañ ko suturaal. Ki nga xam ne la muy def da koy nëbbu, kooku dañ ko war a suturaal. Waaw, am na yeneen yu baree bari yoo xamante ne tuddoon nañ ko ci yoo xam ne kiy digle lu bon, kiy digle lu baax ak di tere lu bon, wala boog muy jubbanti njuumte nit ñi, war na ko bàyyi xel, waaye waxtu wi du ko maye. Léegi dañuy dugg ci tomb bu mujj bi, te mooy yoon yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko jaar, daana ko jëfandikoo ci jëflante nag ak njuumte yi nga xam ne moom la nit ñi di tàbbi. Bi ci njëkk mooy ne almusaaraatu ila tasxiixi alxata wa adami ihmaalihi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu nit masaana tàbbi ci njuumte, dafay gaaw jubbanti njuumte loolu nga xam ne moom lay tàbbi te bañ koo yar. Yar yaral njuumte loolu day tax njuumte la di gën di màgg. Nit ki nga xam ne mooy yar, bu gisee ci njabootam lu nga xamante ne njuumte la baaxut, na ko gaaw ji jubbanti ko, ndax kat bu ko bàyyee sax mën naa dem ba jamono mu bëgg koo aayati, dañuy jàpp ne lii lu baax la, ndax bu fekkoonte ne lu bon la, njuumte la, lu taxoon mu bàyyi ñu ci diir bi yépp ñu di ko def. Loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu kenn masaana tàbbi ci njuumte, njuumte loo xam dañ ko war a jubbanti ci saasa, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko daan jubbanti ca saasa. Gis ngeen xale bi nga xamante ne moo doon lekk ak moom, ñu bokk ndab li, xale bi loxoom fu ne mu dem fa ci biir ndab li, fu ne di lekk ci kanamu nit ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca saasa la ne ko yaa gulaam sammillaha wa kul bi yaminik wa kul mimma yalik. Yow ngóor si, tuddal Yàlla ba noppi lekkee sa loxo ndeyjoor, ba noppi lekk li nekk sa kanam. Moo gën nga bàyyi woon ko mu lekke noonu, ëllëgee nga bàyyiwaat ko mu lekke noonu, ba mu dem ba miin ko, nga commencé xëy xëy bis ne ko nag nii ngay lekk kenn du ko lekke. Bu boobaa fekk na tàmm na lekke nii, te itam daana ko lekke sa kanam te daawoo wax dara. Boobaa lan moo koy, nan nga koy convaincre ci ne ko lii ngay defee, nii ngay lekke nii njuumte la? Bu fekkonte nag ba nga ko njëkkee gis rek ci nga ko ko aaye ne ko nii ngay lekke kenn du ko lekke, lekkeel néeg néeg nii, loolu lu jaadu la. Bokk na ci yoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan jaar ngir jëflante ak njuumte yi itam mooy mualajatul xata bi bayaanil xukm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci nim daan jubbante yenn njuumte yi, du la wax sax ne la lii njuumte la, wala boog bu la ko waxee itam dana ca teg atte bi, wala daf lay leeral atte bi sharia bi rek. Bu fekkee nit dafa def njuumte, Du ñëw ne ko yow kat li ngay def njuumte la, li ngay def baaxut. Daf koy wax li nga xam ne mooy atteb sharia bi. Bu ko leeralee atteb sharia bi, moom dina xam si boppam ne li muy def njuumte la. Comme ni mu ñëwee ci xadis boo xam ne Ali radiallahu anhu moo ko solo, ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax benn waay ne ko: laa takshif faxidak wala tandur ila faxidi xayin wala mayit. Wa fi riwaya qaal: daxala alayya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa ana kashifun an faxidi, fa qaala: ya Ali, gatti faxidak fa innaha min al awra. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis dafa maa ñëw fekk samay pooj di feeñ. Loolu njuumte la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ma muural sa pooj yi, ndax kët ay pooj ci awra la bokk. Kon leeral na ko lan mooy atte bi. Naka noonu itam yow mi jubbanti njuumte nit ñi, boo nee diw lii ngay def njuumte la, leeral ko la nga xam ne mooy atteb sharia ba nga xam ne moom la war a def, waaye doona ko lii njuumte la rek bàyyi ko noonu dem. Bokk na ci itam ci yoon yi nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan jaar ci jubbanti, ci jëflante gi mu daan jëflanteeg njuumte yi nit ñi def, mooy tasxiixu tasawur alladi xasala alxata natijatan ixtilaalihi. Léeg-léeg nit ñi njuumte li leen ci tàbbal mooy dafa am lu ñu def ci seen bopp ba pare, jàpp ne loolu yi moom musallam la, lu mooy li war a am. Loolu moo leen tàbbal ci njuumte la. Léegi yow boo bëggee jubbanti njuumte la, te loolu ñu defoon seen bopp gëm ko, dindi woo ko wala jubbanti woo ko, boobaa itam njuumte la day continuer waat. Ay nit ñëw nañ ci kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, laajte nan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jullee ak di ko woore. Ñu wax leen ko, ñu ne daal ñoom loolu dafa néew. Ñun kon léegi dañuy woorate te duñ dog, duñu takkati soxna, duñuy julli guddi gi yépp, duñu nelawati. Loolu ñu def njuumte la. Yonent bi mënoon naa ñëw rek ne leen dee leen julli, loolu ngeen def njuumte la, waaye dafa saafara fi nga xamante ne nii fa la njuumte la juddoo. Fan la njuumte li juddoo? Mooy ne ñoom dañoo gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jéggal nañ ko ay bàkkaaram, la mu defoon lépp ci la jiitu ak la ci mujj. Te kon comme moom la ñu jéggal ay bàkkaaram, muy julli di nelaw, kon ñun waruñoo julli di nelaw, kon ñun dañoo war a julli continuer. Muy woor di dog, kon ñun dañoo war a woor continuer. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal leen ne ñoom mënuñoo àgg fi nga xamante ne moom fi la àgg. Inni la axshaakum lillahi wa atqaakum lahu, maa leen gën a ragal borom bi subhanahu wa taala. Kon wax leen gim leen wax ne leen maa leen gën a ragal borom bi subhanahu wa taala, loolu dina dindi ci seen bopp ñoom loolu ñu imaginer woon, jàpp ne ndegam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen gën, kon fokk ñu def lu ëpp lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di def ngir mën a mucc yowmal qiyaama. Loolu la dindi. Kon ndeke nit ki bu fekkente ne def na njuumte, na nga dindi li nga xamante ne moom la gëmoon ci boppam, nga xam ne moo ko tàbbal ca njuumte loolu. Beneen ba itam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li nga xamante ne daana ko def, daana ko jëflante ak njuumte, mooy idhaaru rahmati bil muxti. Mooy nit ki nag bu masaana def njuumte, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan ànd ak yërmande ci buy jubbanti njuumte loolu. Bari waa ne nit ko nga xam ne nuur na ci njuumte ya muy def, fekk na kay jubbanti njuumte ya dafa àndut ak yërmande, daf ko wonut mbëggeel goo xam ne moom la am ci moom, daf ko wonut ak lewet goo nga xamante ne nii moom la am ca na muy jëflanteeg moom. Am na benn waay boo xamante ne dafa ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dama jote ak sama soxna ci bëccëgu weeru koor. Xam nga loolu njuumte lu rëy rëy la, njuumte lu rëy rëy mooy jox jote nit ki jote ak soxnaam ci weeru koor te loo xamante ne moo ko tey. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ndax am nga jaam boo goreel? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ndax man ngaa woor ñaari weer? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ndax am nga loo leele 60 miskin? Mu ne ko déet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu doon kuy gaaw a mer wala ku soxor, mën na ko yow def li ngay def ba pare toog lu ñu la wax nga ne amuloo ko.
Waaye nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa toog ab diir, mu yàgg nit ñëw indil ko tàndarma. Mu ne ana ki doon laaj fii léegi ne moom dafa tàbbi ci njuumte loolu, mooy ne dafa joteeg soxnaam ci weeru koor. Mu ne ko maa ngi nii. Mu ne ko jëlal tàndarma ji nga dem saraxe ko, maanaam mooy kafaara bi nga war a def. Waa ji ne ko aala afqara minni ya rasulallah? Mu ne ko ndax damay dem saraxe ko di ko jox koo xam ne moo ma gën a ñàkk? Mu ne ko Madina gii day xawma fi kër gu nga xamante ne ñoo ma gën a ñàkk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yërmandeem ja mu daal di ree. Waa ji def na njuumte, sant nañ ko kafaara, mënu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox na ko lu mu kafaara ba noppi, mu ne ko awma ko ku ma koy jox ko ma fi gën a ñàkk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak yërmande daal di ree ne ko kon boog demal nga jox ko sa waa kër. Loolu day wane ne nit ki ak njuumte lu mën a tàbbi, yow booy jubbanti njuumte loolu teewut na ngay dawal yërmande, ànd ak lewet ak yërmande ci sa xol. Loolu day tax mu nangu njuumte la nga xamante ne yaa ngi ko koy jubbanti. Waaye bu fekkee amoo ci yërmande, day tax mu tàbbiwaat ca loolee. Bokk na ci itam ni ñuy jëflantee, ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan jëflanteeg njuumte yi nga xamante nit ñi daanañ ci tàbbi, mooy alhudu fi taamul ma al muxti. Mooy nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan ànd ak dal ci bu fekkente ne nit ki tàbbi na ci njuumte. Daawut gaaw, daawut yàkkamti, daawut gaaw mer. Benn arab yi ñëw na ci jàkka ji, jekki-jekki rek dem ba ci benn ci côté jàkka ji rek mu woga su commencé saw. Saxaaba yi tëb nar koo aaye, mun leen bàyyi leen ko, bàyyi leen ko, bàyyi leen ko, ànd ak dal. Du caagee ne la arab yi ba di def da dul njuumte, njuumte lu mag la. Barab bi barab la bu ñu war a sàmm, néegu borom bi subhanahu wa taala, mu dem di fa saw. Waaye mu ne bàyyi leen ko, ndax bu ñu ko bàyyiwut, bu ñu demoon song ko, la cay jógee mooy yées la nga xamante ne moom la ñuy aaye ji. Ndax benn mu arrêté saw ma naj ko, bu boobaa feebar ak metit mën na ko caa jële, wala boog mu daw, boobaa saw ma gën a tasaaroo ci jàkka ji. Te ñoom lañ doon bañ mooy mu saw ci jàkka ji, far jàkk saw mi gën naa tasaaroo fu nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen bàyyi leen ko. Ñu bàyyi ko ba mu saw ba noppi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jël ndox ne nañ ko tuur benn baag wala benn siwo, ne nañ ko tuur fam doon saw. Boobaa lam doon def léegi barab ba laabaat na. Mu doog koo woo nag, daal di ko jàngal, xamal ne ko fii néegu borom bi la subhanahu wa taala, lii nga fi doon def kenn waru ko fee def, lépp loo xam ne daf koy salteel kenn waru ko fee def. Sa arab yi ba njàngat moomu jeexintal lool ci xolam, moo demoon bay ñaan sax ne yonent Yàlla, Yàlla nag ma yërëm man ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam kese, te ba ñu yërëm keneen ku dul ñun. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko nag xatal nga mbir mi, gën koo yaatal, yërmande Yàlla borom bi subhanahu wa taala gën naa yaatu loolu. Loolu liñ ciy jàng rek kon mooy ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu gisee njuumte loolu nga xam ne moom la kaw kaw boobu dugg, dafa ànd ak teey dalal ñi nga xamante ne mooy saxaaba yi. Kon niñ ko waxee woon ci njëlbeen nga, waroo dégg tëll rek ne matt ga dëgg damm na. Boobaa loolu la plupart da nga yokk njuumte la nga xamante ne moom nga doon xeex. Kon boo gisee njuumte ci sa njaboot wala nga gis ko njuumte ci li nga xamante ne mooy société bi, na nga ànd ak dal bu fekkente ne yaa ngi koy saafara, ndax boo àndut ak dal rek da nga dugal nit ñi ci njuumte leneen loo xam ne moom moo koy gën a rëy. Waaye bokk na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam ni mu daan saafara wala ni mu daan jëflanteeg njuumte yi nga xam ne moom la nit ñi daan tàbbi, mooy léeg-léeg day def leen di leeral danger bi nga xam ne moo nekk ci njuumte bi ak lor ji nga xamante ne moo leen ciy fekk. Nit ñu baree bari léeg-léeg boo leen leeraloon bu leer naññ njuumte li ñu nekk, boobaa mën nañ ko bàyyi. Waaye boo leen ko leeralut, ñëw rek ne leen lii dafa xaram wala lii baaxut, te xamuñu danger ba ca nekk, moo xam ci seen wàllu àdduna la wala seen wàllu diine la, boobaa bu ñu ko xamut mën nañoo continuer ca njuumte loolu.
Boo fekkoon nit kuy tux safara la sax, ndax cigarette safara la, nga ne ko li ngay def baaxut, baaxut googu rek mën na koo bañ a convaincre ba mu bàyyi ko. Waaye boo ko wanee lor ya nga xamante ni yépp moo ko ciy fekk ci wàllu diineem ak ci wàllu àddunaam, alal ju bari jëm cay ñàkke ak santeem bi nga xam ne moom la cay ñàkke, loolu mën na koo tax mu bàyyi li nga xamante ne moom la doon def. Naka noonu itam boo ko leeralee lor yi nga xamante ne moo cay aju ci àllaaxira, loolu itam mën naa tax ki nga xam ne mooy def njuumte li mu bàyyi ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana jëflante loolu ak saxaaba yi. Ñëw na ci benn xadis boo xam ne Abi Hurayra moo ko solo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: ama yaxsha ahadukum aw laa yaxsha ahadukum ida rafa'a ra'sahu qabla al imam an yaj'ala allahu ra'sahu ra'sa ximaar aw yaj'ala allahu suratahu surata ximaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne waa njuumte lu mu gisoon loo xam ne saxaaba yi dañ koy def léeg-léeg mooy njëkk a siggi yilimaan. Mu wax leen njuumte la ca nekk loo xam ne bu leen ko waxee dina tax moom duñ ko defete. Mu ne leen: ndax yéen tiitu leen kuy njëkk a yëkkati sa bopp njëkk yilimaan, lu rëy fekke la ci mooy Yàlla soppi sa bopp mu far nekk bopp mbaam? Loolu bu ko nit ki imaginer dina tax du njëkkatee siggi imaam benn yoon. Loolu itam kon loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ko jëflante ci ni nga xamante ne noonu la daan jàngale ak noonu la daan jubbante njuumte yi nga xamante ne saxaaba yi dañ ci daan dugg. Naka noonu itam bokk na ci ni ñuy jubbante ay njuumte, ñu jànge ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ni mu daan jëflante ak njuumte yi, mooy ne taqdimul badili saxiix, mooy ne boo fi jëlee lii teg fi lu baax li. Waaye bu fekkente ne da ngay aaye lu bon li wala ngay aaye ay njuumte ba pare nag doo indi leneen lu nga xamante ne moom nga fay teg lu baax, boobaa nit ñi dañuy delluwaat ca njuumte la nga xamante ne moom lañ daan nekk. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom bu ma saana aaye njuumte saxaaba yi, daf leen di indil li nga xamante ne moom mooy badil ba la nga xamante ne moom lañ cay teg. Moo tax Anas radiyallahu anhu nee nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa masaana gis benn xaaxtandiku ci xibla jàkka bi. Nee na loolu metti ko lool ba mu feeñ ci kanamam, waaye lu mu def njuumte la, dafa jóg daal di dem ba ca xaaxtandiku boobu mu fomp ko ba mu set, mu jële ko fa. Ginnaaw ba nag mu ne leen: bu kenn ci yéen jógatee ci julli, na xam ne day déyante ak boroomam, te itam boroomam mi ngi nekk diggante moom ak xibla bi. Kon nag ngalawaay bu mu xaaxtandiku wala muy tuftandiku ci wala muy tëfli ci li nga xam ne moom mooy xibla bi, waaye na tëfli ci li nga xam ne mooy wetu càmmooñam, wala boog mu tëfli ci ron ay tànkam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di jël li nga xam ne mooy catu kaalaam, daal di ci tifli, daal di delloowaat kaala ga. Kon loolu daf leen a bëgg a wan ne leen au lieu que ngeen di def njuumte bi mooy ngeen di tëfli ci xibla bi, mënoon nga jël benn mouchoir wala bu fekkoon da ngaa yor kaalaw nga def ci ndànk tiflit bi daal di delloowaat. Loolu moo gën a jàppandiku pour setal jàkka ji. Bokk na ci yoon yi nga xam moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jëfandikoo itam ci jàkkaarloog li nga xamante ne moom mooy njuumte yi, mooy ne daf daan insister ci li nga xam ne mooy njuumte li, waaye bañ a jox yitte bu ëpp ki nga xam ne moom moo juum. Maanaam bu nit masaana def njuumte, léeg-léeg daawut yitte woo tudd ki nga xamante ne moom mooy def njuumte li wala mu jàkkaarloog moom, waaye day leeral li nga xam ne mooy njuumte li, suturaal ki nga xam ne moo ko doon def. Bu ko defee moom ci boppam mu xam ne li mu defoon njuumte la. Ñi nga xamante ne itam ñoo dégg waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam ne li ñu lii njuumte la, ñoom ñu bañ caa tabbeeti. Loolu nag ahadis yu bëree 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 bëri yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana jëflante ne maa baalu aqwaam, waa lan moo tax aw nit ñuy def nangam. Masalan bokk na ci xadis boo xamante ne ni Anas moo ko solo, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: maa baalu aqwaamin yarfacuuna absaarahum ila alsamaai fi salaatihim, fashtadda qawluhu fi dalika xatta qaal: La yantahunna an dalik aw la tuxtafanna absaarahum. Lan moo tax aw nit di julli di téen, di julli di yëkkati seen bopp? Nee na loolu metti ko lool, mu ne ñiy def loolu day dinañ ko bàyyi wala boog dinañ mas a këf seen bët yi, seenu gis ba duñ gisati dara. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam foofu mënoon na ne gis naa diw sàngam ak diw sàngam ñuy def loo xam ne baaxut, njuumte la, te mooy bu ñuy julli di téen, waaye waxu ko, dane am na ñuy def lu mel noonu, te loolu ñuy def lu ñaaw la, loolu ñuy def lu bon la, te buñ ko bàyyi wut léegi lii dina leen ci fekk. Kon loolu ci méthode yi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko jëflante. Bokk na ci itam, te léegi ñu jeexal incha allah, tajannubu i'anati cheytaan ala al muxti. Cheytaan moom li ko gënal mooy nit ñi di tàbbi ci ay njuumte. Léegi nag yow bu sa mbokkum jullit tàbbee ci ay njuumte, boobaa seytaane bég na. Bul dimbali seytaane ci gën koo yokk mbégte, fexeel ba merloo seytaane. Yow na ngay merloo seytaane mooy nga jàppale sa mbokk moom mu dimbali ko ba nga xamante ni dina génn ci njuumte loolu nga mu doon def. Waaye boo ko gënee poussé ci njuumte loolu muy def, boobaa mel na ne yow yaa ngi jàppale seytaane ci sa mbokk di ko ca dimbali. Jële nañ ci Umar ibn al-Khattab mu ne am na benn waay boo xamante ne ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Abdallah la tuddoon. Nee na ximaar lañ ko daan dàkkentale, mbaam mi. Nee na wa kaana yudxiku rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, daf daan reetaan loo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas na koo duma ci naan sàngara, mas naa naan sàngara, ñu indi ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ko duma. Nee na benn bis ñu indiwaat ko mu naanaat ba ne ba màndi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di diglewaat ne nañ ko duma. Nee na benn waay ci nit ñi daal di jóg ne allahumma al'anhu ma aksara ma yu'ta bi, Yàlla yal na nga rëbb kii, ki daal moo yées rek. Moom liñ koy indi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari baat, ñaari fan, ñett rek ñu indi ko mu màndi bañ duma ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bu ko rëbb, fa wallahi ma alimtu annahu la yuhibbu Allaha wa rasulahu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li ma xam ci moom day ak njuumte yi muy tàbb yépp mooy xam naa ne ku bëgg Yàlla ak yonentam la. Kon nit ki du tàbbi ci njuumte rek nga daal di koy écarter, génne ko ci nit ñu baax ñi, ne nit ku bon la, nit ku yées la. Boo ko génnee ci nit ñu baax ñi rek mu dem tàbbi ca nit ñu bon ña. Moo tax kon mbokk jullit bi bu amee mbokkam mu tàbbi ci lu bon te mu xam ci moom ak mbaax, na jéem kem kàttanam, jéem ko xëcc, jéem ko dugal ci boppam ngir mu des ci cadre bi nga xamante ne mooy cadre nit ñu baax ñi. Waaye bu fekkente ne nit koo gis mu def lu bon nga génne ko, gàddaay ko, ne nit ku bon la, boobaa day dem da nga yaa ngi dimbali seytaane, ndax day wéy ca la nga xamante ne moom lay def. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci beneen xadis ne laa takunu awna cheytaani ala axikum, ci xadis boo xam Buxaari moo ko solo ak bi nga xam ne itam moo ko jiitu. Mu ne Abi Hurayra nee na radiyallahu anhu dañoo indi benn waay boo xam dafa màndi, yonent bi digle ne nañ ko dóor. Nee na Abi Hurayra nee na am na ñoo xam ne seen loxo lañ ko doon dóore, am na ñoo xam ne seeni dàll lañ ko doon dóore, am ñoo xam ne seen yére lañ ko doon dóore. Nee na ba nga xamante ne dóor nañ ko ba pare, benn waay ne waa kii daal moom moo torox, kii moo yées, kii moo bon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko laa takunu awna cheytaani ala axikum, bu leen dimbali cheytaane ci seen mbokk moomu. Loolu itam kon lu ñu war a jàngale ci yoon bi nga xam moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jaar ci jubbanti njuumte yi nga xamante ne jullit ñi dañ ci daan dugg. Bokk na ci li nga xamante ne itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko jëfandikoo ci jubbanti njuumte yi, mooy bu nit ki tàbbee ci njuumte mu woo ko nag yedd ko. Boo amee sa mbokkum jullit mu tàbbi ci njuumte, au lieu que nga koy gàddaay, au lieu que nga koy siiwal ci nit ñi, au lieu que ngay toog di ko xas, au lieu que ngay toog ci ginnaawam di wax, woo ko yedd ko ne ko mbokk yaa ngi def nangam ak nangam ci nangam ak nangam, loolu baaxut. Moo xam même ci sa njaboot la itam, loolu lu ñuy jëfandikoo la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana def lu mel noonu. Bokk na ci qissatu Xaatib Ibnu Abi Baltaa bi ma leen nettali woon loolu léegi. Bokk na ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, mu ne ko maa xamalaka ya Xaatib ala ma sanata, Mu ne ko: waa Xaatib, lu la tax a def lii? Lu la yóbbee lii? Qaala: ma bi illa an akuna muminan billahi wa rasuli wa ma gayartu wala baddaltu, aradtu an takuna lii inda alqawmi yadun yadfau allahu biha an ahli wa mali. Omar, Xaatib ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko yeddee, mu ne ko: wallahi, ku gëm Yàlla la, ku gëmub yonente la, weddiwuma, soppiwuma dara ci la ma nekkoon, waaye rek dafa am ay jafe-jafe ak i duruuf yoo xam ne moo tax ma def lii ma def. Naka noonu itam, kon loolu dañ ci jàngee ne nit ki bu juumee, bokk na ci méthode yi ñuy jëfandikoo ngir jubbanti ko, mooy woo ko nag, yedd ko ngir delloo siwaat ko ci li nga xamante ne moom mooy yoon wu jub wi. Li ñuy mujje nag, ndax asaali bi dafa bari, liñ ci tudd lu néew a néew la. Bokk na ci liñ ci yoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan jaar ci jubbanti njuumte nit ñi, mooy nag iqnaaul muxti, mooy nag ki juum nga jéem koo convaincre ba nga xamante ne moom ci boppam mooy bàyyeel boppam njuumte la, mooy bañ njuumte lool. Waaye bu fekkente ne nit ki dafa tàbbi ci njuumte, nga aaye ko ko ba te convaincre ko ci ne ko loolu njuumte la, li fekk mi ngi lay ragal wala yaa ngi koy gis, du tàbbiwaat ca njuumte lool. Waaye bu la gisatul rek, nekkaat ca njuumte lool. Moo tax bokk na ci façon yarin yu baax yi mooy ñu jéem a convaincre nit ñi ci bàyyi njuumte yooyu nga ñu xam ne ñoom lay tàbbi. Loolu mën nañ cee jël misaal ci xadis bi nga xamante ne Abu Umaama moo ko nettali. Nee na dafa am benn xale jeune boo xam ne dafa ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko: dama bëgg nga may ma ndigal ci may njaalo. Man daal am njaalo àgg na ma foo xam mënuma koo bàyyi. Dama bëgg nag nga may ma ndigal man ma man di njaalo. Nee na bi mu ko waxee, nit ñi tiit, ñi toogoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam commencé yuuxu, ne ko: tuub, li ngay wax nii lan la? Yonent bi ne leen: tey leen, tey leen, tey leen. Yonent bi ne ko: kaay, jege sil. Ba mu jege si ba toog ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko: waa njaalo boobu ngay wax ne da nga koo mënta bàyyi, da ngaa bëgg ma may leen ndigal nga koy def, ndax bëgg nga ku koy def ak sa yaay? Mu ne ko: déedéet, mukk. Mu ne ko: ah, nit ñi itam day wax dëgg Yàlla, keneen ku ne itam bëggoo ku koy def ak sa yaay, bëggoo ke yaayam di njaalo. Mu ne ko: waa ndax njaaloo boobu itam bëggal nga ko sa doom bu jigéen? Mu ne ko: déedéet. Mu ne ko: nit ñi itam di bëggaluñ ko seeni doom yu jigéen. Mu ne ko: ndax bëggal nga ko sab sœur? Mu ne ko: déedéet, mukk. Mu ne ko: nit ñi itam day kenn bëggut kuy njaaloo ak sab sœur. Ndax bëggal nga ko sa bàjjan? Mu ne ko: déedéet. Mu ne ko: nit ñi itam bëggaluñ ko seeni bàjjan. Mu ne ko: ndax bëggal nga ko sa tànta? Mu ne ko: déedéet. Mu ne ko: nit ñi itam bëgguñ kuy njaaloog seeni tànta. Kon nag li nga bañal sa bopp, bañal ko nit ñi. Kuy njaaloo ku ne xam nga ne ka ngay njaaloo yaayu nit la, wala doomu nit la, wala sëru nit la, wala bàjjanu nit la, wala tànta nit la. Te itam ñooñu ñëpp am nga ñu mel ne ñoom ñoo xam ne bëggoo kenn jaaloog ñoom. Loolu de mën naa tax mu convaincre nit ki ci mu bañ bàkkaar bu mag boobu. Ba mu ko waxee loolu, ci la waa ji nag daal di bañ njaaloo. Nee na ginnaaw ba amatut lenn lu ma gën a bañ ci àdduna ka njaaloo boobu nga xam ne moom la ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko ñaan ndigal ci mu may ko ndigal ci mu def ko. Bi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee wax ju rafet jooju, convaincre ko, mujj na moom ci boppam xolam li mu gën a bañ nee na moom mooy njaaloo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di ko ñaanal nag ne Yàlla yal na nga ko jéggal ak bàkkaaram, laabal xolam itam, sengewul li nga xamante ne moom mooy pëyam. Nee na ginnaaw ba nag daaw mësatuta gestu li nga xamante ne moom mooy bàkkaar boobu. Kon mbokk yi, thème bi thème la bu yaatoo yaatu boo xamante ne kenn mënu koo wax ci benn jamono, ndax bokk na ci li ëpp solo loo xamante ne nit ki ki yar mi ngi koy def, mooy jubbanti njuumte yi nga xamante ne nii ñi muy yar ña ngi cay tàbbi. Kii woote ci yoonu Yàlla itam, la ko tax di woote lu ci ëpp bokk na ci jubbanti njuumte yi nga xamante ne nit ñi ñu ngi ciy tàbbi. Loolu liggéey la boo xamante ne buy continuer la.
Moo tax ku nekk war ngaa jéem a inspiré wu ci méthode yi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jëfandikoo ngir Yàlla. Boo ko jëfandikoo, dina tax lu baree bari ca la ngay jéem a jubbanti ci ay njuumte dina jub, nit ña dinañ ca génn, dinañ ko bàyyi. Yal nañu Borom bi subhanahu wa taala may dégg ak topp te xiirtal ñu ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boole ñu ci ñi nga xamante ne dañ koy roy ci lépp, seeni jëf ak seeni wax ak seen lépp loo xamante ne rek ñu ngi koy def. Loolu yomb na Borom bi. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.